Xarit, sama xarit, on a été député ensemble. Cheikh Bamba Dièye, sama sëriñ, Cheikh Ahmad Bamba, sama xarit, ma bëgg ko lool nag, xam na ko. Ma gis Aïda Mbodj, ma bëgg ko lool moom it, fonk ko lool, mu jigéen ju mën góor di mbokk. Ma gis ay Maam Jaara Fam bu PDS, gis ay Malick Gakou, ay Khalifa Sall, ñoom xamaguñ ndax bërël rek nga ne du moom. Ñëpp ni dañuy solidarité ak Sonko. Bàyyi dem Mbodj, assemblée bi ko laaj: yow ngay jigéen di défendre, yàgg défendre jigéen ñi, kii di jigéen défendre ko, mu ne man ku ma gisul mënu ma ko défendre.
Mu ngi ci plein droit am.
Am na ci droit. Est-ce que dama ne amu ci droit? Dama ne wax ay événement rek. Ousmane Sonko mi ñu gis nekk seen collègue député, moom la ñu àndal. Man nag ma xool xale bu jigéen bi. Ñu ne amul yaay, yaayam gaañu bi amee 8 ans, papaam mu ngi Banjul, amul moyen, maam ma ko yore woon, fa la jógee ñëw di wut liggéey daan dooleem pour di yónnee maamam ndax mu am lu mu lekk, ba jël ko ci salon Ndeye Khady Ndiaye boobu, lu mu liggéey yónnee njaboot ga. Ma ne kii amul lu mu jëlee avocat, kii dañ ko nar a soto, dañ ko nar a lekk ba ci dara kàmm, parce que boobu dégg naa dañ convoqué Sonko rek pour entendre ko, ñëpp naan cagala, am na doom, day taxawaalu, lu nañu wax ko. Ay journaliste yore seen chaîne de télévision, yore seen site internet, yore seen émission tës, chaque jour ñu ngi ci kaw Adji Sarr di ko yekk lu mel ni xeme. Ma ne mais kii nit la, jigéen la encore, dafa faible, di xale bu ndaw bu am 20 ans, na ngeen sax amutoon 20 ans. Adji Sarr boobu 18 ans la am, amul sax 18 ans, donc mineur la, ndax mu ngi judd 2003.
Adji Sarr 2003 la juddu, maître.
Waaw, 2003, ñu ngi ay 20 ans, amagul 20 ans, kon xam nga mineur la. Wala dossier bi dana am surprise yu bëri. Maa ngi may continuer, pare gu ma de. Xale bu amagul 20 ans, ay ponkal yu bëri réew mi ànd ak kiñ ni moo ko jaay doole, xamuñ ndax moo def wala deful, mais ñu war a maandu xanaa tuuti, duñu bàyyi yoon càmbar seet nañu, ah du Ousmane de wala Ousmane la, waaye bëri rek ñëpp opposition bi yëpp taxaw mu ne mortal combat, ndax boobu ñi ñëpp ñëw nañ dañ koy jàppale. Ma ne bon, bu dee mortal combat la, man de pare naa pour jànnoog ñoom, dama doonuma kuy daw, doonuma ragal, doonuma tapet, te ñi dañoo bëgg a jaay di ñuy doole ba affaire bi du avancé. Ñuy wax ñu jox moo door dañ taal dëkk bi. Ñu oo ko 9 heures devant le juge pour mu wujji inculpation. 9 heures la génn këram. Xam nga nankaay Bakary ko bu Sen TV.
Pape Nanko.
Maa ngi tëdd sama lal, jàlloo sama télé. Mu ngi dox, moo gënoon a gaaw oto Ousmane Sonko, billaahi. Maanaam keroog émission grand plateau bu Fatou Abdou Ndiaye di ko seen nanka Bakary ko. Moo gënoon a gaaw te 9 heures déjà tardé na. Juge bi 9 heures la ko mu génn këram 9 heures di raam, di daw 0 5, même pas 10 kilomètres à l'heure, di raam, di raam ba direction Sonatel bi en face VDN bi, mu taxawaat foofu. Gars yi wër ko, télé yi di ko wane booy daw, parce que boobu booy gis télé yi xam ne mu ci yoon bi, booy daw ko dafa ne di ñëw. Bi ma yegg si boori Atepa ci Mermoz noonu, rond point boobu, fekk ne booy bëri ñëw nañ topp ko. Ñu ne ko jaaral nii. Boobu il était 13 heures, xoolal. 9 heures juste convoqué la ba 13 heures yeggaguloo. Xam nga wax léegi indiscipline ci ay santé, ay personnel de santé, un homme politique bu ko yore réew, est-ce que foofu wala indiscipline notoire, manque de respect pour institution judiciaire? Dañu wax dëgg rek, ku mënoon a doon juge bu la wooyee heure 10 heures, ñeeme woo toog ba 10 heures 5 ngay dem, 10 heures moins 5 kay ngay dem taxaw. Bu génnee bu bi nii, Ibrahima Ndiaye, nga ne présent, ñu ne dugal. Waaye ñu woo la 9 heures, 9 heures pile nga génn sa kër di raam, di raam, di raam, di raam ba 13 heures, gendarme bi ne nañ jaar corniche bu gaaw, nga ne non, Damay jaar Blaise Diagne, damay jaar Kuddu booy teeru ma. Après comme ça 4 heures, 16 heures jot, ma jaar la Tilène, Douta Seck, romb dem Crédit Foncier. Après ma dem Sandaga, après ma génn Pétavin, yegg si 20 heures tribunal. Kooku Sonko mi yabaatewul, il respecte pas les institutions, kon joxul cër justice. Ñëpp ànd ak moom ci loolu. Ci laa ñëw, ci laa ñëw. Am émission Walfadjri, ñu ooma, ma dem toog, ñu wane ñu ko jàppale, ñu teg gars yi di wax ko di wax. Ma ne attention, à partir d'aujourd'hui j'ai décidé de défendre Adji Sarr.
Plateau nga ko.
Plateau Walfadjri. Boobu ñu ngi wane soutien yi fu ne. Pour kan? Pour ponkal.
Léegi
Contre kan? Xale bu jigéen mu ndaw.
Léegi xale bu jigéen.
Ay ponkal yu ngand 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 yëpp ànd ak koo xam ne xamul def na wala deful. Xale bu jigéen bi xamuñ ndax yegg nañ ci moom wala déet. Kenn du ko défendre, kenn du ko jàppale.
Li mu wéetoon
Kon réew mi ëllëg koo joxoon ko mel ne Ousmane Sonko, di jàppale néew doole yi de. Groupe boobu it di jàppale ku néew doole.
Ay ca beneen.
Wane nañ seen bopp, ñoom ku am doole la ñu àndal. Ndax intérêt ku ne daal, kii moom a yokk nit, kii moo am tuuti nit, ah bu ma àndee ak moom xëy na ëllëg dana ci am lii.
D'accord, kon su ma la déggee maître, ci néew doole bi nga def constat, nga daal di koy jàppale.
Adji Sarr mi amul dara. Amul ndey, bàyyi amul doole, mineur la, xale bu ndaw la. Jóge ci àll ba, jiir na, amul lu mu lekk, ñu teg ko fa. Ànd ak koo xam ne day def ay nemmeeku tuur ak gis ay centaine de millions. Di jaay ay suuf, sàcckati suuf la. Lu ne defe naa tànk tànjaa war nga ci. Suuf yi bi sàcc di jaay.
Léegi maître, ba nga defee jàngat, xool ni Adji Sarr dafa néew doole, mu wéet ci xeex bi, amul lu mu jëlee avocat, loolu yëpp mën nañ ni clémence wala compassion moom moo tax nga daal di koy jàppale.
Bien sûr.
Mais léegi nga dugg bi ci biir dossier bi, naam ba ngay dugg xamagoo woon nu mu demee carrément, mais yaa ngi si sa liggéey, yaa ngi doon def say gëstu. Di xool ba tax na nga xam Adji Sarr année de naissance am, nga xam ni kii nan ko foogee woon demeewul noonu, mineur la, yooyu noonu yëpp nga def say gëstu. Ñu demaat ba ci biir, ñu gis maître gën a engagé wu. Engagement boobu, Seydina moom la la laaj, ndax Adji Sarr dafa am lu mu teg ci sa loxo, lu concret, loo xam ne moom moo waral détermination bi nga ànd.
Mais bien sûr que dafa teg sama loxo lu rëy rëy.
Est-ce que nekkul la personne d'Ousmane Sonko moo tax loolu?
Non, xam nga man Ousmane Sonko tekkiwul dara. Ma nekk naa ministre, ma su koo nekk.
Assane, bu ñu déformé question jàmbur.
Assane, Ousmane Sonko du tous pour man, du dara. Ko teg fenn.
Ñëwal ci question Seydina.
Man monsieur le ministre dama ko dégg ba may dee, ba su ko dégg moom.
D'accord, ñëwal ci question Seydina. Lan la teg sa loxo?
Honorable député maa ko njëkk a dégg ñaari yoon, ñaari mandat.
Lan la teg sa loxo?
Avocat international buy défendre dans le monde entier. Man dama am CV.
D'accord. Question relance la, mais da ngay tontu ba pare moom question relance
Moo tax ëllëg ma war a yore réew mi liggéey ko. Mais di jaay ay bandi, indi ay rebelle, di taal dëkk bi bu jox réew mi, du ma ko fekkee, man maa ko nangu.
Ayca, ñëwal ci question Seydina. Adji Sarr, lan la teg sa loxo lu concret?
Ma continuer. Voilà, dama ne ma léegi ne boo gisee donc ma dimbali Adji Sarr. Khalifa Sall, maire de Dakar, am na ay moyen, defaan naa ko moom sama masa fay ñaar dërëm. Mais dama oo ne yow laa yaakaar ba dàq ma, ne ma député nga amoo droit plaider dossier bi.
Parmi tant de
Agence judiciaire bind ma, bâtonnier des avocats bind ma, ne ma génne ci dossier bi.
Lan la teg sa loxo Adji Sarr?
Léegi li mu teg sama loxo, xam ngeen ne en tant que avocat aw ma droit génne ay secret de l'instruction. Nga xam ne Adji Sarr teg na sama loxo lu wóor.
Lu wóor comme lan?
Du ma la ko wax, du ma pénétrer dossier bi, du ngeen ci xam dara. Man gis naa yor ay PV, li ma leen mën a wax mooy ay faux PV la. Am na ñu yore ay faux rapport, am ñu wax lu leen nekk ci dossier bi, xamuñ ci dara. Capitaine Touré, il n'est pas crédible, ki xam ngeen il est à la base de tout ça. Ñooñu doon brandir fii yenn journalistes yi, et puis am ñu dem naan dossier bi kalaate na, kalaate na. Mais yow, ñoom ñooy juge léegi. Waaye juge yi fay weer, ñoom dañoo bàyyi boog dem jaay gerte wa ñu béy ceeb. Juge yi war a wax kii complot la wala lii jaar na yoon. Ay syndicalistes, ay terroristes, ay soi-disant imam, même imam Ndaw dégg naa wax lu garaaw garaaw pour dégg imam Ndaw nekk ñàngam. Khalifa Niass a raison, Ahmed Khalifa, imam Ndaw il est nul ak nulaar. Xam lu mu wax, dama tiit. Benn journaliste boobu malhonnête Walfadjri, benn jigéen nga baal ma, mu ne ko waaw imam, comme Adji Sarr dafa fen parce que neew na dafa biir ci biirul, lu ci lislaam wax. Xam nga journaliste mu ngi attaqué Adji Sarr. Xam nga mu ngi accusé ne dafa fen. Adji Sarr masul wax dafa biir. Yéen Khalifa Diakhaté Leeral am ngeen ko. Keroog bu ngeen ñëwee, Khalifa Diakhaté moo posé question bi. Ñu ko nee da ngaa biir, bu ne c'est ma vie privée. Élément bi am ngeen ko.
Mais am na fu muy waxee tamit mu ne.
Waa, déglul.
Ñëw na ci loolu.
Ba ma ne kii damaa ëmb, mu ne ma kon de Ousmane Sonko.
Loolu am na loolu, mais moom wax naa lu tax mu wax loolu. Lu dossier bi la, bëgguma cee dugg.
Lu tax mu wax loolu?
Non, bëgguma dugg ci ay dossier. Li ma leen mën a wax daal mooy ci dossier bi.
Mais ëmb un an, loolu itam est-ce que doy waar?
Ëmb bi, li tax mu waxoon ko pour mën a génn kër ga la. Daa toog 15 fan amul droit génn kër ga. Esclave la woon, esclave. Esclave rek boo ñu boo xam ni waroo bañ dara. Moo tax moo Ndeye Khady Ndiaye 14 heures de temps confrontation métti. Yow, dossier vide bi kii wax na Sonko lu vide dina am débat 14 heures de temps. Yow, ah, dossier bu vide 14 heures de temps benn jàkkaarloo ñu wax ci ay éléments rek. Kon xam nga le dossier n'est pas vide. Bu ñu nax nit ñi. Du ma dugg ci dossier bi de, mais dama la ko ne Adji Sarr. Nañ bàyyi di wër plateau yi pour nax nit ñi naan leen dafa ne woon dafa biir. Loolu nee na leen prétexte la woon.
D'accord.
Nee na leen Nee na leen mënu ma woon a génn ci guddi gi ci couvre-feu bi te aw ma lay.
Loolu am firnde. D'accord.
Yaa ngi may dégg de. Boo lay toon loolu, jëkkëru Ndeye Khady du ko bàyyi mu génn.
D'accord. Ayca maître, ñu ngi may wax ni temps bi jeex na.
Loolu nag da ci profité ku mel imam doo xam lu ma wax. Laa wax Ibrahima dafa ne